Mënees na jàpp ne ay fan mu ngi nii askanu Sénégal ñu ci bare bari seeni laaj ak seeni tontu wala sax seeni ay gët ñu dal ko xippi, dal rek tàllal seeni ay nopp, bàyyi ko xel bu baax a baax. Mu di xew-xew ba dala am foofee ci sud bu Gambie, mu di ab accrochage bu dala dox ci diggante suñu ay soldaar ak ñi nga xam ne ñoo nekk ay rebelle, maanaam ay way fipp yi nga xamante ni ñoo ngay wéy rek di def ay ñaawteef foofee ci diwaanu Casamance, rawatina dendoo ak fële ci diwaanu Gambie. Waa MFDC ñi dal leen duut ab baraamu tuuma ci wàllu wi ni mel. Jëf boobule dala tam indi ab naqar bu tiis ci ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal, ndax ab accrochage la boo xamante ni jàpp nañ ne jot naa am te yóbbi na métit bu baree bari ci ñi nga xam ñoo di askan bi. Lu tollu daanaka ci ñaari soldaar ci ay sénégalais dal ci ñàkk seen bakkan, mu di loo xamante ni métti na ba dala yegg ci lool. Loolee dala am 24 ci weeru janvier bi nga xam ne wala ñu dala génn, ginnaaw ay saytu boo xam ne armée sénégalaise dina koy faral di amal, lépp dala jëm ci wàllum sécurisation foofii ci diwaanu Casamance. Ginnaaw tamit lu ñeewal li nga xamante ni moo di coupe de bois bi nga xam ne jàpp nañ day am de façon illicite, yóbbee woon na tamit à chaque fois ñi mobiliser li nga xam ne moo nekk rek maanaam ay armée bi, ñenn ci armée bi ñuy dala génn pour rek sécuriser wala sax nag moytu li ni mel bañ a nekk loo xam ne day wéyandi. Waaye ci 24 yi ñu weesu daal, mbir mi beneen tournure la dara jël ginnaaw ab préparation wala attaque boo xam ne jot na am ci diggante armée Sénégal ak ñi nga xam ne ñoo di ay way fippu. Bilan bi ni mel nag jot a diis lool ci ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal, ndax moo di day ci rebelle yi jot nañ ci rey kenn mu ñàkk bakkanam, ñett ñi dal leen a jàpp ñu nekk li nga xamante ni moo di ay prisonniers. Waaye tamit bilan bi na mu gën a métti moo di rek ci kanamu sénégalais yi, ndax ñoom tam jot nañoo ñàkk lu toll ci ñaari doomu aadama. Ci ñaar ñu la jot na cee bokk sergent chef El Hadji Boubacar Ba, moom mi nga xam ne sax nag kooram jotoon nañ ko sax indi file ci diwaanu Ndakaaru, ak soldat bi di Serigne Mbaye Sy Mbaye, moom mi nga xam ne moom tamit malheureusement mujj wuñu ko sax mën a teg gët ngir rek mën koo localiser ci li nga xam ne moo di champ de bataille boobule. Leneen loo xam ne jot naa amee ci wàllu yi mooy ci beneen wet aussi Sénégal yemul rek ci ñàkk ay bakkan, waaye tamit bokk na ci li nga xam ne moo di ay gaañu yu métti métti dala am ñoo xamante ni jot na cee bokk ay bal Kalachnikov moom rek la ñu dala am comme gaañu gaañu, waaye tamit ay explosion RPG 7. Loolu dala yóbbee tamit ñenn ci ñoom jot cee bokk, mu di adjudant chef Boubacar Sarr, sergent chef Mamadou Karim Diallo, le caporal chef Bouli Mansali, bokk ci tam ki nga xam ne moo di soldat Bourama Mandian, Patrice Charles Coly, Ousmane Badji, Ibrahima Khalil Diouf, Ousmane Badji encore, Ousmane Souane, Youssouf Diatta moom tam ci la bokk, ba ci ki nga xam ne moo di rek Ibrahima Sidibé Diallo. Ñeneen ñi ci des ñoom tam ñu jàpp na réer nañ ci lim, donc ñi nga xam ñoo am ay gaañu gaañu buñ leen compter manees na toll ci 11 wala lu ko ëpp. Waaye ci ñi nga xam ne ñoom tam ñoo dal rek réer mër, mënees na jàpp ne toll nañ ci 8 ci ay soldaar foofee ci sud Casamance. Mu bokk ci sergent Abdou Ba, Fulgence Antoine Manga, Caporo yi nga xam ne ñoom tam ci lañ bokk, en chef moo di Diatta Ñaan ak Pape Souka Diouf. Bokk na ci tamit soldaar bi nga xam ne moo di Gana Sey, Omar Thioye, Atab Diémé ak Jacob Vincent Mendy. Mu di tur yooyu le kenn ku nekk ci ñoom am na lu mu jot a daj ci lu métti métti ci champ de bataille bi, ndax ñooy juróom-ñett yi nga xam ne am nañu ay gaañu gaañu ci accrochage boobu la daloon a am ci ay soldaar ak ñi nga xam ñoo nekk ay way fippu. Ci loolu tamit mënees na jàpp ne opération bi ni mel tax na ba ñu wéy lu baree bari ci li nga xam ne moo di wàllum saytu ngir xool naka rek la ñuy def ba dal libéré ñi ñuy jàpp ne waa MFDC ñoo leen tegub loxo. Li ni mel nag yëkkati waat na yeneen engagement yu yees yi nga xam ne état bu Sénégal fas ni yéen dal ko àbbu ci lu jëm ci wàllum waxtaan digganteem ak réewum Gambie, waaye tam rawatina ñi nga xam ne seen xel dañoo màcc jëm ci wàll wi. Loolee moo yóbbee également ba ñu mobiliser lépp loo xam ne moo dala jëm ci wàllum waxtaan ngir rek dala libéré, moo di mobiliser waa gendarmerie ak ñëpp ñi nga xam ñoo nekkee ci wàll avec les ressources qu'il faut pour que rek ñu mën a libéré ñi nga xam ne ñoo am ay gaañu gaañu, waaye tam ñi ñi dala jàpp. Ci loolu tam jot na ci jàpp ne beneen xibaar bu yees mu di engagement bi nga xamante ni Salif Sadio ak ñenn ci ñi nga xam ñoo nekkee ci MFDC waroon nañ sax tase foofee ci diwaanu Gambie ak ñi nga xam ni ñoo di responsable économique.
Ngir rek waxtaan ci li nga xamante ni moo di chef rebelle yooyu la, waaye tamit ni ñuy def ba mën a libérer ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ne.